Soble manquement bi, man moom damay jàpp ne ba léegi état Sénégal lañ man moom laay accuser ci loolu noonu, ci manquement soble bi. Ndax soble fi mu ne nii, man damay jàpp ne gis nga port bi tey ji, bu leen neexoon tey jii, soble yii nii ñuy wax commerçant yi naan leen yéen a yokk soble ju demee noonu. Tey jii gis nga conteneur soble bu ñu ko taxawaloon ci marché bii nii, commerçant bi nga xamante ni tey jii mu ngi doon jaayee sax, ñu ne kii nii da doon jaayee 15 000 wala da doon jaayee 13 000, état bi bu wàcce woon fii soble, xam nga boo xoolee moment jamonoy Ablaye Wade, Ablaye Wade am na boutique yoo xam ne da leen a génne woon. Am na ay boutique yoo xam ne da leen a génne woon pour ñuy jaay lu yomb. Boutique yooyu soo xoolee tey jii dañ leen a rayee. Waaye tey jii conteneur bu ñëwoon fii nii tey jii di jaayee 6500, commerçant bi tey jii lu mu bu yokkoon sobleem sax doon ko jaay tey du jaay, du jaay. Kon tey jii lépp man jàpp naa ni ci ñoom la rek, ñoom ñoo war a xoolaat ni ñuy liggéeyee. Ndax soble bi doonut loo xamante ni dañ kaa war a caaxaane. Ay jamono ñëwoon nañu fekk ñu Fuuta, ñu expliquer leen ko. Moment yooyu soble mbay la woon. Ñu ne leen soble mbay bi ni ñu koy liggéeyee des na, te il faut affaire yi ñu teg ko ci taabal bi. Soble mën naa wax diggante bi mu manqué, xaw naa durer tuuti, ndax soble bi dañ koo bàyyi mu yéeg rek. Ndax fi mu ne nii gis nga soble bi bu ñu ko bàyyee mu yéeg, après day naqaree wàcce waat. Man li may ñaan état Sénégal mooy na taxawaat ci wàllum soble. Dama la ni soble bi heure bu ñu ko wàccee, bu ci état bi defee gëstu yi mu war a def, soble bi war naa mën a wàcc. Waaye tey jii gis nga bul accuser tey jii boutique bi nga xamante ni moom nga nekkal, ndax boutique bi tey jii booy seet, tey jii day jënd cinq sacs wala 10 sacs, xam nga ni kooku mënul yokk soble. Kii di yokk soble mooy ki nga xamante ni tey jii moom mooy wàcce ay conteneur rek yu demee noonu, te ñoom seen bopp ñoom ñoo leen di jaay conteneur yi. Kon soble war nañ ci mën a jàpp ba nga xamante ni ñoom ñi ne ci kaw, bu ñu wàññee soble bi dugal ko ci terrain bi, soble bi dina dem. Ay jamono nekkoon na fi ay 275, ñu koy yokk di koy yokk di koy yokk par ndànk-ndànk ba tey jii prix bi nit suñ société suñu genre gi ñun sañatuñoo sax jaay soble, ndax il faut nga taxaw. Il faut nga taxaw, ndax prix bi ñuy wax nii ñemetoo ko jaay. Ay soble ñu naan la mu ngay jar fee 18 000, waa Touba nga koy jaayee 50 000. Loolu man jàpp naa ni man sama fii nii fi mu ne nii man ñun bi ñu mujjee jaay nii ñu ngi jaayee lan 12 000, waaw, te musu koo jar. Te soble ñun lu mu dee dee liñ ciy dàq ay 750, te ba presque boole ci ñun dañ koy jël lebal leen ko ñoom seen bopp. Man jàpp naa ni yëg nañ ko, am na yoo xamante ni ñoom ñoo ko tey rek. Man jàpp naa ni yëg nañu lii nii, lii du lii gars yi di dund nii, lii dafa metti. Ñun ñii di dem ci terrain bi chaque jour ñu ngi nekk ci terrain bi, ñun ñu ngi gis mettit bi. Waaw, léegi nag ñu ngi ñaan état Sénégal bu fekkee ni ñu ngi ñuy dégg, nañu jàppale ci ñii nii. Ndax réew ci lii lañ koy yore. Nit ñi bu ñu lekkul naanuñu fan lañ jëm? Xanaa dañoo bëgg a sàccloo nit ñi. Bi doonut loo xamante ni boutique yi wala commerçant yu ndaw yi la ñuy accuser. Commerçant yu ndaw yi kiy jënd 5 sacs wala 20 sacs sax nit bu koy jënd, jàpp naa ni waruñu koo accuser ci lii nii. Ñii di wàcc di dugal importer soble bi ci biir marché bi, ñoom la ñu war a lijjanti. Nañu bàyyi commerçant yu ndaw yi ñuy jàpp di roppantu. Di roppantu ñu naan service économique ñoom seen ak yooyu, dañuy nekk ci terrain bi di sonal gars yi. Gis nga fi mu ne nii affaire bi ci kaw la. Nañu respecté nit ñi, wàcce soble bi ci marché bi nit ñi jaay ko. Ñu ngi koy ñaan le président Macky Sall. Donte mbokk nga lépp nga, waaye gis nga Sénégal bu ñu lekkul naanuñu, ñun soxlaatuñu sax ay mbokk. Ndax boo toogee ak sa moroomi gor, tey ji mu naan la ci àll bi lay jëm dem wuti, yooyu dafa daw yaram sax. Grand, ñu ngi leen di jaajëfal.
Ñun kay xamuñu ko. Xanaa jaaxle rek nag ak tiit nag ci suñu réew mi fi ñu toll. Tiit nañ, jaaxle nanu, surtout nag ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo yor kër yi di togg di yàq di ndugg, doy na waar. Ñun de yokk-yokk bi ñun ñoo ko déggandoo gisandoo ko. Xëy rek ni soble kilo 2000 wala soble 2500. Ci mosuñu koo dégg sax, ñun ñoo ngi koy doog a dégg ren. Ren ba nu dalee liggéey ba tey prix bi ñuy jaay, prix bi ñuy jënd mosuñu koo jënd ci àdduna. Xanaa danoo maa defe ni li muy amul ak a tax, wala ñi ci war a def seen doole, wala ñi war a pexe pour mu mën a yomb, wala ñi ñu war a dimbali ba ñu jot ci ñoo deful seen liggéey. Waxuma la jafe-jafe, waaye lu ne indi na ko. Li ko lu ne indi na ko suñu digganteeg suñu client yi. Lu ne dinañ ñu ko danañ ñu jéppi, dinañ ñu mer, dinañ dem ba sax ba dañuy saaga, ndax defe ne ci ñun la, te fekk ni ñun ñoo gisul lu ñu jaay. Ndax lan daan jënd, boo yoree la nga daan jënd, la nga ko yoree di nga koy jënd yor ñetti yoon doog koo mën a am.
Ci jamono ju metti ji nga yor sa njaboot, lépp war la. Sonn nañu de, sonn nañu, tàyyi nañu, dee nañu. État moom ko moom xam na ne war nañoo dimbali, war nañoo dimbali, war nañoo gestu. Ndax xam nga ne ñoom fa ñu ne ñoom metti metti bi yëgunu ko. Ndax xam naa ne bu ñu yëgoon lii dinañ ci def seen li leen war. Waaye ñoom metti metti bi nag yëgunu ko. Ndax nag boo toogee sa lépp di la fekk si, bokkut ak ñun baadoole yi nga xam ne bala ñoo lekk danoo jóg. Fajar la ñuy jóg, guddi la ñuy wàcc, te taxul ñu am lu ñu dundee. Nga ne li ñuy jaayee saako soble ren ak li ñu ko daan jëndee, soble musul wàcc. Jar musaana wàcc rek 11 000, 10 000 moo doon prix bi. Ñëw ay 40 000 ak ay 20 na ci benn saako soble. Ah, loolu ku ko jënd boo yow ko sa dépense doonu 400, kilo soble 500, moo yow looy togg? Jën te lu jën 2000, sa dépense di 500, yow looy togg? Ah, litre diwlin 300, sa dépense di 2000, yow foo jëm? Ah, waaye nan ñu dimbali, dimbali jot na. Xanaa ñu dimbali ñu geesu askan wi nga xam ne ñoo leen fi tegoon. Yaakaar a taxoon nag ñu tànn leen teg leen fi. Yaakaar googu nag dañ na de, gisuñu lenn nag lu tax ñu doyatinu. Ku falu yaa fal sa bopp, waaye ku wàcce yaa wàcce sa bopp. Te ñun kat ku ñuy dimbali la ñuy àndal. Ñun Sénégal xamuñu ay lu rafet ak lu seer ak ay, ñun dund moo ñu intéressé, dund. Ku bëgg a jiite Sénégal réew mi da ngay yombal dund gi. Ñun dund ñu njor, ndax bëgguñu lu ñuy denc ci banque, bëgguñuy milliards yu ñuy denc. Ñun lu ñu dundal sunu njaboot gii tedd ba ba ñuy dee, loolu la ñu bëgg, moo ñu tax a sonn. Waaw, waaye leneen nag toog nu état bi nag nañu dimbali, sonn nanu.
Soble kese ngay wax, soble kay ay mujj. Ñoo ngi bëgg a dee, farine yokku na, diwlin yokku na, ceeb bi metti na, suukar metti na. Ñun kay buñ ko xamoon du ñu fi ne di jooy di wane suñu bopp, bëgg nit ñi gis ñu yokku-yokku ba fa mu jógee, moom la ñu bëgg a xam, ku ñu dimbali ñu jël. Suñu borom kër yi sonn nañu. Soble yokku na, fi ñu toll ni kilo soble 1000 francs, may wax ñu ne ay 2000, yooyu yëpp xam nga metti na. Ku fi bëgg a yaasaati maa nga cu da nga koy laaj. Metti na nag ba fu metti yam. Ah, xanaa mbay mi la, xanaa mbay nit ñee bayeetul laa yaakaar. Te ne dañoo war a dem nag bay, negal ma wàññi yëf yi. Dañoo war a dem bay. Gis nga dëkk boo cay jooy, boo la tax ngay jooy, boo demee ca reen nga mu war a deñ. Parce que damaa yaakaar ne suñu doom yu góor ñi nga xam ne jàngatuñ di xaar gouvernement, léegi nañ dem ak seen doole dem bay ndax ñu mën a am luñ dunde. Loolu daal laa ci yaakaar. Dina andi gàllankooru xiif, ndax du soble kese, nee naa du soble kese, ndax bu doon ci soble ji kese duñu jooy. Waaw, soos yi man dama daan jaay ndékki. Soo gisee sama ban yi nii toogee nii ba damaa tekki rido ba dugg ci njaayam commerce bi ndax mu mën a tane, parce que boo toggee soos doo ko mën a jaay, mburu bi cher na, soble bi cher na, diwlin cher na. Kon kay loolu moom yëg nañ ko, moo tax ma ne léegi ma ñëw ci beñe ay pain wala yooyu, bàyyi jaay ndékki bi ndax daa metti. Ñi jaay soble si dama leen di dénk ñu gën a góorgóorlu, mën a ñaax seeni client fa ñuy jëndee soble bi, ñu xool ba xam lan moo indi gàllankoor bi, ñu dimbali ñu, ndax ñun askan mi ci biti jooy rek la ñu mën, dimbali leen ñu affaire yi wàññeeku ak fu fit bi mën a nekk nañ ko retrouver, dimbali doomu aadama yi.
Ah, moom kay yëg nañ ko suñu yaram, ndax loo togg soble nga ca. Waaw, bu dee tufe soble nga ca, nga togg ceeb soble nga ca, lépp loo togg daal soble nga ca. Kon ñun yokk-yokk soble bi ak pomme de terre bi yëg nañ ko, ba ci yokk-yokk jën yi. Waaw, ndax marché bi jafe-jafe yi bari na. Ah, bi ñu ko commencé léegi war naa mat un mois. Waaw, ci un mois yi ba na gën si soble bi yokk baa ngi ci, dafa gën a yokk. Waaw, ndax un mois bi ba mu yokkee demul woon nii, waaye nag fan yii, depuis 10 fan yii, ah, la 20 ak léegi moom yokk gi moom nit ñi yëg nañu. Yokk-yokk ñu ngi koy, ñoom ñu ngi koy yokkee ci commencement yokk-yokk bi, ah, ci jafe-jafe rek la nag, ndax ñu ngi doon jaay kilo 250. Waaw, kilo 250 ba ci yàgg ñuy jaayee kilo 300, 350, dem nañ ba ci kilo 100. Léegi si ñu ngi dégg ñu naan kilo 1000 francs. Xam nga 1000 francs ci jaboot ju ndaw nga war a sa dépasse bëgg a dugg bëgg a jënd kilo 1000 francs wala libre 1000 francs, metti na, metti na, jafe-jafe yi bari na, dëkk bi ah dara doxatu fi. Ah waaw, ndax fi ne client yi métti na ci ñoom, ndax client yi fi mu yaakaar nañ si ñu koy jënd sax, ñu koy baana baana ndaw yi koy jënd ñoo ko seeral, te fekk na fa muy jóge fa la seere, ci ca port ba la seere. Ndax bu oyofoon ca port ba, bu ñëwee ci baana baana yu ndaw yi day oyof ci ñoom, waaye bu seere ca port ba ñu indi ko jox ko baana baana yi, baana baana wëlbati ko waat di ko jaayaat ni ñu yaakaar ne ci ñoom ñii la, te fekk na ca port ba la, ca ña ko jiite foofa la. Kon foofa la war a wàññi ko. Saako bi ñu ngi koy jaay 15 000 fi mu ne nii, te mosu koo jar. 3000 la ñuy jaay saaku soble, te ñu ngi naan tegal na. Kon nag war na ñoo mën a jàppale wàllu soble si ak mbay mii nga xam ne nag Ñun war nañoo mën a bay sax, ndax am na ñoo xam ne ci bay lañ judd, tàmm nañu bay, war nañoo mën a bay. Kon nañu yombal affaire yi. Bu ñu yombalee, ñoom ñiy bay yombal, ñu koy jaay, ñan koy jaay yombalaat nag ñeneen ñi nga xam ne nii seen doole néew na.